Lu bari, parce que on se connaît depuis des années. Waxtaan nañu ci jouru tey bi muy ngénte li tombé ci vendredi 1er octobre 2021, ñu am doom bu jigéen tuddee ko sa yaay. Waxtaan nañ ci journée bi, waxtaan nañu ak madame, mais aussi dugg nañ aussi ci sa écurie en tant que entraîneur principal de l'écurie Malika Mbolo. Nee naa la ay jeunes kese nga fa yor. Wax nañ ci waxi Bulldozer, nga am noo waxee fi mu jógee, fi mu jaar, fi mu toll, nga ciblé aussi fi mu jëm. Déjà ñu dugg ci général bu Malika, commencé analyser, tombé ak waa ji ñëw fekk si ñu. Déjà, ce qui veut dire que ne le respect est réciproque, parce que lii nii respect rek moo ko mën, parce que déjà am na nu fa doon demee, mën na la woo téléphone ne la: "Ay coach, waaw, jaajëf waay, jaajëf", yamale ko fa, mais dafa déplacé wu. Mu doon aussi loo xam ne man dama ko xamee depuis toujours. Gis nga Mortala, xamal nit lu rafet, siiwal ko, dañu war di ko jéem fii ci Sénégal, parce que nit ki bu xasee ba siiw, am na ay soppe, mais jàppal ni am na ay noon, te noonu yi xaaruñ lu dul nga waxal ko benn bu ñaaw, ñu exploité ko, yokku ko. Soppe yi aussi xaaruñu lu dul nga seedal ko benn bu rafet, ñu jël ko, tiitaroo ko, di ko ndamoo saa su ne. Mais man, c'est un garçon que je connais depuis à peu près 10 ans. Maa ngi koy tagg léegi léegi ba ñu duggee ci carrière am. Nee naa la c'est un lutteur complet. Nee naa la général ba muy dugg ci làmb ji, lenn la indaale, te loolu wax naa ko fu ne. Dañuy wax wax man leen mbër dina mën naa man leen général ba muy dugg ci làmb, benn qualité la indaale, mooy fit. Fit bi mën naa ne da koo judduwaale, mais bëre bi da koo jàng, kattan gi da koo liggéey, gàllaaj gi da koo uti. C'est un lutteur pétri de talent. Benn instant ñuy wax ci combat am ak kii di Fils de Balla, nga am noo waxee, ma ne la déedéet, parce que dama la ne sa waay, sa diggante ak Fils de Balla leeragul, ngay yootu leneen, nga ne ma noo kooku ragal la. Déjà man yow laay waxal. Déjà moom bu ma ñëwee ci moom, dana am lu mu seede ci yow ci journée bi et tout et tout et tout. Mais déjà le combat Fils de Balla, général bu Malika, reprogrammé par le promoteur Assane Ndiaye, lan nga wax ci combat bu?
Waaw, incha Allah ñu war kaa bëri le 24.
Le 24 octobre, le 24 octobre. Kon ce qui veut dire que ne li ci des matul un mois, parce que tey le 1er octobre.
Le premier, waaw, 23 jours moo si des.
Est-ce que xam nga booy Géejawaay bi, l'espoir de l'école de lutte Balla Gaye?
Oui, bu le 5 sax pare nañu, dañaa bëgg a tàqali ko ak moom.
Ce qui veut dire?
Ndax combat ba muy taxaw maa ngi Maroc. Man Maroc def naa Ñëwaat naa defaat fii un an et quelque, ba léegi combat bi ñuy moom la ñuy waxtaanee.
Presque 2 ans.
Te ba mu koy programmé, ñuy jàpp date, di waxtaan par téléphone, WhatsApp ak yëpp, dañ doon ko ñaanal, di ko wax nii ak nii. Ñu dem ba nga xamante ni combat bi ñoo ko mujjee di entraîné ba war kaa yóbbuwaat, mu demee waat noonu. Tey ñu waxaat le 24, dañuy ñaan avant tout ñu bëri ko si jàmm.
Dañ ko reporté à deux reprises.
Te si booy bu ndaw, comme li ma la wax sànq.
Préparé combat ba def sa open press, ba def sa lu dul bëree ji.
Waaw.
Ñu reporté.
Jour bi muy dem dernière signature lañ déggante, mu wax ma ko. Jour boobu defe naa kii moo doon bëree bébé jën la xaw ma si la ma koy tegalee, ma découragé trop. Mooy loolu, te doo doon ñaan Yàlla nag, xëy na ñaan boobu xëy na moo dewaale lii lépp. Maanaam su ma soñoon da ngay teew, wallaahi naan su ma soñoon da ngay bàyyi loolu, mais mënu ma laa bàyyi loolu parce que borom kër nga, mais su ma soñoon fu may bëree damay tourné di la gis.
Est-ce que dama la ne, est-ce que xam nga l'espoir de l'école de lutte Balla Gaye? Est-ce que xam nga Aziz? Est-ce que xam nga Fils de Balla? Man fa laay waxee.
Waaw, Fils de Balla, waaw, benn mooy kii ku ñu yor benn kii boobu noonu, bu Lagros boobu noonu. Kan la du kook?
Pétri de talent, mën a bëre aussi.
Ñi ma yor laa la wax de, nekkul dama leen tagg. Man chaque jour ma wax leen, man chaque jour damay wax loo xamante dañuy mer, mais boo ñëwee laaj ma si ñoom, mun naa la wax nag li nga xam ne ñoo ne si ñoom.
Qualité.
Waaw.
Mais Fils de Balla ci boppam, dama dajeek moom côté rond point Mor Fadam. Ma ne ko rakk ji, mu ne ma naam. Ma ne ko rakk, rakk, li nga def lan la? Mu ne ma lan? Ma ne ko général Malika, pour lan ngay jël combat bi? Mu ne ma man maa ko jëlal sama bopp. Moom Fils de Balla, peut-être lii dina ko seetaan. Ma ne ko est-ce que xam nga ni général mooy favori? Mu ne ma xam naa loolu, mais loolu moo ma neex ci combat bi. Mu ne ma Seydina, ma ne ko naam. Mu ne ma dama jël Tapha Leer, ñëpp ne ma tey nga dee, ma dem liggéey lu métti, ñëw wane sama bopp. Sama diggante ak général dinaa liggéey loo xam ne ba su ma ñëwee stade danañ xam ne Fils de Balla ñëw na. Moom moo ma wax loolu.
Waaw, man loolu laa si bëgg, ndax bëgguma tay G daan ko naan ah waaye G moo ko mën, waaye kii entraîné wul, loolu neexuma. Ma bëgg mu liggéey comme sawaay ni muy liggéey, ñëw ne ñàbb mel ni mu war a mel, xajam ñu defaral ko, man looloo may neex. Mais bu ñëwee def comme nii dañu ah war sawaay moo ko mën, moo gën a pare, loolu neexuma.
24 octobre soreetul.
Waaw, loolu laa bëgg mu pare comme ni sawaay di entraîné. Wax naa la ko sànq, li ma la ay mbër yoo xam ne bu ñu simee ko nit ñi bëgg, bu melee comme noonu, man loolu la may dàqalee, waaw.
Un combat crucial, général prêt, Fils de Balla prêt, arbitre sifflé, génn seen diggante.
Waaw.
Ngay imaginer.
Waaw, Mu def comme li ma def, damaa bëgg a raw doomu dàngul comme ni ma la ko waxee. Am na trois, ma bëgg a dóor sa waay mu daan, ma am quatre raw ko, combat bi mën a taxaw.
May ma, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu. Zé, maa lay ziar.
Oui, maa ngi lay fay, Seydina.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu suñu xarit, di nuyu suñuy am di jàmm, di nuyu waa Malika, Yëmbal, Buun, Kër Massar, waa Montagne, waa Mbëbës, di nuyu suñu coach Mor.
Mortala.
Mor, waa, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàcc waayam, naan ko li waral teewaay bi fii wala li waral jotaay bi nii tey jii, gan gi fi gane si, Yàlla na ko suñu borom def mag, Yàlla na ko suñu borom defal ba mu koy jox paasu billet Màkka. Vraiment di ko wax ni lii lu mënul woon ñàkk la, xëy na xat-xati jamono yi ak fi ñu toll ak situation yi nga xam ne ni instant bi dañoo nekk ci affaire, mais lu mënul woon ñàkk la ak lu mënoon xew dinañ fi ñëw siyaar ko, ndax suñu waay la, ku jege si ñun. Bu dul làmb sax, hors de làmb, maak moom dañuy partager quoi, ndax yaakaar naa ni bu ko neexoon mu ne làmb kese ñu boole, mais dañuy waxtaan ci àdduna.
En dehors de làmb.
En dehors de làmb.
Am ay relation yoo xam ne bokkul ak làmb.
Yu sérieux quoi, vraiment mu doon nit koo xamante ne man mën naa ne dafa bokk ci man, te moom xam na loolu. Bëri na ñaar yoon loo xamante ne lu ci bëri balaa ma ciy dugg dañ ciy waxtaan quoi. Mu doon nit ku oyof nag, doon nit ku yaatu, doon nit, xam nga nit moo jafe, mais vraiment moom nit la. Moo tax damay am envie di partager ak moom lu bëree bëree bëri, di ko ñaanal jàmm daal, ndax moom am nañ ci moom confiance, am ci moom yaakaar, ndax boo xoolee ñun ñëpp même génération lañ, mais bu ñëwee jiite ñu rek, ñu jox ko lengay rek ne ko topp ci ginnaawam rek, xëy na moom am na nu mel quoi, vraiment di ko ñaan jàmm.
Mu nekk la le l'entraîneur principal de l'écurie Malika Mbolo, nekk aussi un jeune comme yéen, ah, presque même génération la. Est-ce que loolu c'est évident? Est-ce que loolu mën na nekk benn boy comme ça gars yi delloo ko cër bi?
Non, gisoo ni mu demee nii tey, amaana bu meloon neneen xëy na mun nga ñu fee sax bañ a gis, mais ñàkkul ni saa su ne boo xoolee mu ngi la koy wax ci biir wax. Buñ nekkee entraînement da nga naan ñun kese la bañ, lu ko neex la ñuy wax, lu ko neex la ñuy jëfloo, te teewul dañuy def, mais bu jeexee jeex na, dañuy xam ne kii kat lim ñuy defloo bëggal ñun ndam, amaana moo tax mu ñuy defloo lii. Kon tey jii moom bu ñëwee nekk ak ñun am nu mel ba ñëpp jox ko cër, xëy na amaana moom la, ndax ne nañ cër ku bëgg ñu jox la ko foo nga joxe ko. Moom joxe na cër ba ñu yëg ni joxe na cër, ñu ne ñu delloo ko ko ba mu yëg ni jox nañ ko cër. Moo tax mbégte la daal ci ñun, li tax suñ borom boole ñu mu ñuy jiite ñu nekk ci ginnaawam, loolu vraiment mbégte la ci ñun.
Fekkee nga carrière am?
Waaw, maa ngi moom mos nañoo bokk fii benn tournoi bu ñu war a bërendoo, boo xamante ne tournoi huit personnes la woon, xaw ma lan demee Tabaski la woon, xaw ma lan demee Korité, ñoo bokkandoo woon signature bi ba man jouru làmb ja sama combat man maa ci waroon bëri, ci la yàqoo quoi, voilà.
Kon daal bërendoo ngeen ba ci benn tournoi boo xam ne yow sa ak sa.
Waaw, sama coach bokkandoo nañ tournoi boo xam ne ñun ñëpp ko war a bëreendoo, mais amaana sax jamono jooju miinante wuñu woon, mais kon gis nga li Yàlla di def. Kon bu demee tey ba moom mu ñëw di ñu dooleel, loolu mbégte la.
Kon daal respect avant tout.
Waaw, moom la doxee.
Doom bu jigéen la ko Yàlla may, mu tuddee ko yaayam. Yow nga nekk un garçon boo xam ne gars yi dañ la koy jëwee, ne ñu doomu fils de, maanaam da nga jege woon sa yaay de trop, amoon yërmande sa yaay de trop, ba ñenn ñu bari di la ko seedeel. Dèjà moom tamit yaayam dafa wàññeeku comme man sama yaay ni mu génnee àdduna, mais dafa am doom bu jigéen tuddee ko yaayam. Yow loolu ban analyse nga ciy def?
Waaw, loolu mbégte la rek, ndax góor Yàlla boo gis muy sonn bañkat dëgg, boo gisee rek xamal ni kii am na fu ko yaayam féete, te vraiment loolu dafa nekk ci moom. Te du mënoo gis góor Yàlla bu bëgg yaayam di dund rankiñ wala muy soxor wala muy am beneen xolu siisumaan, te loolu moo nekk ci moom. Li mu def vraiment doon na lu rëy, di ko wax ni lii amul lu ko gën a rëy ci àdduna, ndax yaay dafa foor. Ndax yeneen bi bañ ko laajee say ñaari waajur dana yaay, ñu laaj ko mu ne yaay, ñu laaj ko mu ne yaay, ba mu ñetti yoon. Kon tey bu ko suñ borom mayee leer bu jigéen mu tuddee ko yaayam, moom def na li ko war. Loolu dina firndeel ni tey jii bu demee ba ay doomam màgg wala ay sëtam, dina leen permettre duñ mën a fàtte seen maam, ndax lii nii day bokk liy firndeel diggante waajur ak doom. Lii cër la ci diggante waajur ak doom. Nga dem su wóor na leen sa waajur am na lu mu def ci yow, dem ba suñ borom may la leer nga tuddee ko ko, kooku desalatoo ko dara quoi. Vraiment di ko wax tur bi mu ko tuddee nii, Yàlla na doon yërmaande ci moom, Yàlla na xippee àjjana yi firdawsi, ndax vraiment lii yaatu na quoi. Waaw, vraiment kontaan naa ci lii trop waaw.
Na jàmm yàgg. Benn instant, pour en revenir ci sa carrière, mais nag Zé, wàññil yar gi quoi. Benn instant, man on se connaît, wàññil yar gi tuuti quoi. Benn instant yaa ngi wax di sëgg nii, on se connaît très bien. Rakk ji, xam nga man maag yow suñu waxtaan xajul ci une heure de temps, xajul ci 2 heures de temps. Moo taxit maa la bàyyi ci biir rek boobu ak léegi ñëw ma jàkkaarloog yow. Mais tey da nga ñëw fekk ñu, da nga fekk ñuy wax ci say mbir bi ngay woote.
Dafa fekk ñuy wax ci sa carrière, di wax ba tollu sa combat yaag Fils de Balla boobu nga woote. Yaa may dégg? Un combat crucial, un combat capital, combat boo xam ne enjeu yi dafa bari, muy sa diggante Fils de Balla. Le promoteur Assane Ndiaye programmé waat ko le 24 octobre. Zé, lan moo la dugal ci Fils de Balla?
Waaw, li moo dugal ci Fils de Balla mooy ndaw laa rek, làmb nekk suma kanam, mooy liggéey saa su ne, gëm ni benn fan bu ma toog bëréew ma ko pertement la. Te man amaana du ma mbër moo xam ne maay waxaale combat. Ku bëgg suma combat da ngay jaar suma staff. Sama staff la Assane Ndiaye déggoon.
Passage daa sumaare.
Voilà, yow.
Waa ju sonn ci làmb, ndeysaan, nit ku nangoo sonn ci làmb.
Yow xam nga nu mu demee.
Daa sumaare, Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
C'est ça le problème. Staff boo xamante ne mën naan dañ maa topp depuis mbapat, jamonoy mbapat, buñ daan sax def regroupement mbapat, suñu morom yu bëri dañu daan ñee. Te moment boobu dara amul, dara xewul. Ñooñu buñ la téye ba nga toll fenn fii, amaana fuñ la jaarloo rek da nga fay jaar. Looloo ma booleeg Fils de Balla, ñu tëgg suñ combat, mbër la ko mbër yëpp, ma jël ko. Te lañ ci nekkoon démb ak bërki démb ba tey ñu ngi ci loolu noonu. Comme Yàlla dogal na ni combat bi gars yi jàppaat nañ dat, ñu ngi ci lu ñu war, ndax yaakaar naa ne am na image yoo xam ne bu ko nit ñi gisee dinañ ne général fa la nekkoon, ndax gëj naa def interview. Mais nag lii day lu mënta ñaax, ndax boobu ba léegi kenn gisuma ma wax ci fenn, kenn gisuma ma génn ci benn presse wax. Mais nag amaana lu mënta ñàkk rek dama naan faaw ma am. Mais daal jàppal ni lépp li war ci làmb ji, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñun ñu ngi ci. Ndax du ma ne sax làmb ji, di profité ci occasion bi, am na ci yeneen préparation yu ñu nekkoon yoo xamante ne amaana ñu ngi ci. Kon ñun toog di xaar dañoo warul. Chaque jour ñu ngi ci lu ñu war, di ñaan Yàlla nañ suñu borom dolli suturaal.
Jour J, Fils de Balla war a jóge Guédiawaye, parce que déjà je vais dire une chose: est-ce que xam nga ne Fils de Balla da nga ko ameel bor, da nga ko tooñ? Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Est-ce que xam nga ne Fils de Balla da nga daan magam, da nga daan Mbaye Tine numéro 2? Fils de Balla poulain wu Mbaye Tine la, xam nga loolu? Est-ce que xam nga ne il vient pour prendre la revanche, dafa ñëw pour fayu?
Waaw, mais bu ñëwee pour fayu tamit day fayoon teg ki nga xamante ne boo ko ñëwee bëgg a fayu ci kawam dalay seetaan. Man nekkuma fi pour may sam benn morom dara.
Maye woo dara.
Xalaatuma loolu noonu, ndax dafa am lu bëri lu nekk suma ginnaaw, yaakaar ma am fuñ ma teg.
Li ma leer ba leer, Fils de Balla bu la déggee dina ne ñaanuma la dara. Man ni ma ko xamee, man ni ma ko xamee.
Non, man dégg li ma la wax, xanaa kii sàkkuwul pour ñu may ko dara, kooku amaana du ñaan dara. Man dañ maa yónni yaa xam te ma sa taxawaalu waruma. Gëwma kii wala kii, ki ma làmb boole laa gëm. Ku Yàlla dogal ba làmb boole ñu, jàppal ni man ak yow dinañ jëflante, te bu jëflante jotee di nga xam ni jëflante nañ, ndax xam naa ne man du ma góor Yàlla buy arrièreal sama moroomu góor Yàlla. Man loolu leer na ma.
Mën naa la ko seedeel depuis bi ngay mbapat. Soo reculé.
Xalaatuma ko sax.
Rakk ji, mu mel ni combat bi daf la xaw a retardé, retardé na sa carrière bu ñu waxantee dëgg rek, parce que mois de mars wala mois de avril ngeen waroon bëre, wala mois de mars ngeen waroon bëre, le 21 mars, le 21 mars 2000 ngeen waroon bëre. Combat bi des une semaine, ñu arrêté activité sportive yëpp, ñu dem ba saison bi ubbi waat, ñu reprogrammer combat bi. Nga dem ba def sa open press, mu des combien de jours? 2 ou 3 jours, une semaine, combat bi yàquwaat. Kon déjà perte nga un an et demi jàpp 2 ans. Mais dafa mel ni man ni ma lay déggee, wala yow sa staff ni ma leen di déggee, dafa mel ni da ngeen pare pour lijjanti dossier Fils de Balla, tegee ko ne avancé, jublu ci leneen.
Non, xëy na sax day lu mënta ñaax rek, mais amaana ñun pare woon nañ ci moom. Bu dëgg dee dëgg rek, xalaatuma woon bëre ak moom.
Déggoon naa communication boobu, mais man maa bëggul di dellu ci ay.
Voilà, mais des fois leeral da ciy baax, ndax xëy na ñàkkul ni am na ñoo xam ne dinañ dégluwaat lii. Mais dama ne woon dootuma bëre ak moom. Mais xam nga nit ku ci nekk da ngay am kilifa, te am na ci foo xam ne boo fa yeggee ak say kilifa rek, bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, nga am kilifa joxe cër, am na loo xam ne doo ko xëccoog say kilifa. Moo tax mu demee nii quoi. Mais nag Yàlla baax na, nañ ci tàmbalee woon début à fin ba tollaat fii nii, lu ko raw lañ ci lañ nekkaat quoi.
Beneen préparation.
Ba suñ mus ñoo bàyyi, ci lañ nekkaat ba léegi.
Maa ngi wax ak sa entraîneur. Après le combat, après combat face à Fils de Balla, fan ngeen jëm?
Waaw, li nekk suñ kanam dafa yaatu. Ndax
Mais kii li ma limal, man du ma ci jaaraat. Man kii tur yu mu tudd, man du ma ci jaaraat, ñemewu ma koo tudd.
Moom moo ñu gën a xam suñu bopp de.
Kan, coach Mortala?
Moom moo ñu gën a xam suñu bopp.
Kon sa diggante ak Yàlla, moom lu mu nangu yow nangu nga.
Waaw, loolu jarul sax wax. Yow bu ma fi ñëwul woon, xam nga Yàlla dafa dogal ma teew.
Waaw.
Mais waroo woon sax delluwaat ci laaj bi. Jàppal ni moom lépp lu mu la wax rek, man amatul leneen luñ ciy xalaat.
Ñaari combat la ma limal, mais man combat yooyu, man instant bi dama ko ragal, parce que waxi Sokh la fi wax, général bu Malika ak Sokh bu Pikine.
Non, Sokh waxatuma ko de, waaw.
Parce que Sokh mës na wax ne Général ñamul, ñamewul taxaw na ma Sokh kaa ñu bëre. Waxoon na ko y a 2 ans derrière. Combat boobu, y a des amateurs yoo xam ne laajoon nañ ko, mais Sokh mës na taxaw ne général ñamewul taxaw ne ma Sokh kaa ñu bëre.
Général da laan du ragal.
Non, général du ragal, man xamewuma général ragal.
Man Pikine def naa fa ay at, amul foo fa duggul def bëri ji. Sama moroom góor mosuma yeb, mosuma dajeeg sax sama moroom góor mu saaga ma, barki yeneen Yàlla Muhammad.
Le combat Sokh général bu Malika.
Non, dafa am yoo xam ne du wax, man dama ko jàppee ay waxu xale rek, comme toog ñu tekk la micro, man yooyu du ma ci débat. Li am solo mooy nit ñi xam nañ ma, man tamit xam naa suma bopp, xam naa man may kan.
Xam nga sa bopp, xam nga yaay Xam nga fi nga jógee, xam nga fi nga jaar, xam nga fi nga toll.
Xam naa man may kan. Waaw, yow am na ci lu bëri loo xam ne yow mën nga ko nekk.
Fekke na. Dama fekkee.
Voilà, yow nag Yow kon am na ci loo xam ne ñun buñ ci tourné waatee di ci détail rek day mel ni
Dama fekkee depuis mbapat. Xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax may laaj ñii seetaan, mais man mën naa bind ci yow téere.
Waaw, noonu la demee nag. Moo tax ma ne am na yoo xamante ne ñun buñ ci reprendre di ci waxaat rek, wax waxaat bu yàggee day bëri wax quoi.
Ok, beneen combat la tudd sa entraîneur ba léegi Mortala moo tudd beneen combat, mais combat boobu man aussi ba tey ñemewuma ko, mooy sa diggante ak le gaucher magique de Rufisque, doomu Dangu, auteur de trois xaw ma quatre KO, nga xam ne gaucher bi dafa diis. Jàpp dama ne léegi magique de Dangu, le gaucher magique de Rufisque, man dama ko ñemewul, man doomu Dangu dama ko ñemewul naturellement, parce que dafa soxor, day dóor gars yi ñuy wàcc. Doomu Dangu dafa mën a bëre, doomu Dangu dafa ñeme entraînement, te sa entraîneur dafa ne combat bi mu soxla instant bi mooy sa diggante ak doomu Dangu.
Waaw, mais bu ko waxee jaadu na, ndax ñun ay góor Yàlla lañ, ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ.
Pare nga pour bëre ak doomu Dangu?
Waaye pare naa ku dul moom sax. Xam nga fi mu toll nii dafa am luñ dëgmal, mais dama ne la ñaan nañ ñaan Yàlla suturaal ñu bañ génn ci loolu. Mais liñ teg fi ñu teg sax suñ bët weesu na kooku. Ñun ragal yab Yàlla la. Su ma amee sama adversaire ci biir géew, maa ngi moom ci làmb, su ma la jekkoo du ma la mooy ak ku mu munti doon. Man tàppatuma loolu noonu, ay yii nii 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 du ma tegal sama moromu góor laa la wax tànk ginnaaw, man maa wax loolu.
Kon loolu lan mooy xew kon digg jour boobu, lan mooy xew kon? Arbitre sifflé génn sa diggante ak doomu Dangu, nga ne doo reculer, mu ne du reculer, da ngay xeex, mu ñëw ne day xeex, kon loolu instant mooy tàkk.
Waaw, boobaa ñu xam ne dinañ gis lu neex te metti te yàgg, te xam ni man moom.
Dinañ gis lu neex.
Te metti te yàgg, te xam ni man lu mu metti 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 du ma bàyyi.
Les promoteurs sont avertis.
Waaw, noonu la dem. Waaw, Yàlla Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Yaa wax loolu. Sa diggante ak Franc, yow yaay fente wala moom mooy fente? Franc moo lay fente wala yaa koy fente?
Doon nañ ko tëgg bu yàgg.
Il y a 2 ans presque ou un an.
2 ans, waaw, un an et demi, presque 2 ans. Mais xam nga làmb jooju dafa doonoon làmb ju amateur yëpp soxla, ñëpp bëgg ko. Ji mu doon làmb joo xam ne du làmb ju ndaw. Comme li ma la wax rek, dama am staff, man duñ déggoo man sama staff la. Man balaa moo bañ wala di nangu daf may laaj adversaire bu mu munti doon, dina ma laaj kii lañ.
Diggante ak Franc la ñuy wax de.
Waaw, déggoo li ma la wax, adversaire bu mu munti doon dinañ ma laaj, ma ne leen man ku ngeen d'accord pare naa. Man daal lu li may bañ mooy ñu jël làmb ñu ne du yomb wala ki nga jël est-ce que nangam ak nangam, boobaa looloo may neex man. Mais xëy na demoon nañ dox ci affaire yi am nu mu demee, ndax tamit làmb boo koy dox da ngay jaar fi nga war a jaar. Boo jaaree fi nga war a jaar tamit, génnee li nga war a génnee, amaana mooy loolu noonu. Mais tamit xam nga bu déggoo amul tamit làmb mënu cee taxaw.
Sa digganteeg Franc kon ba tey c'est d'actualité ba tey.
Waaw, mais lu mu Lu mënta ñàkk la moment bi, mais xam nga instant bi man mënuma taxaw wax ci beneen adversaire bu dul ki nga xam ne moom laa war a jëflanteel.
Combat bu actuel la, lu war a mën a nekk la. Loolu leer na.
Ndax mënoo
Balla nga war a bëreel.
Instant bi pour ma xuus ci du yomb, ndax tey ji mënoo am ci loo nekk jugee goo ci ba pare di wax ci leneen. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu bañ génn ci li.
Général bu Malika Diène Diouf Kaïré.
Waaw, mais lépp làmb la.
Ah, lamb la, général Diène Kaïré lamb la.
Bu neex, lépp làmb la, ndax ay adversaire de taille lañ, ay morom lañ, même génération.
Petit contre petit.
Voilà, noonu la demee nag, mais xam nga làmb ji moom léegi.
Gars yi ñi ci war a jàpp, parce que aussi booy sonn nga de.
Waaw.
Waxante dëgg.
Sonn nañ nice, mais nag Waaw, financièrement sonn nañ, mais nag sant Yàlla.
Sonn nga de financièrement.
Waaw, leer na, ndax làmb ju jëm 2 ans, promoteurs yi da cee am ñoo xamante ne nam li Yàlla xam doy na quoi. Mais nag sant Yàlla, ndax nit ki moom koo xamante ne ba nga juddoo Yàlla suñu borom boobu ba léegi mu ngi lay teral te musul participer ci sa vie. Kon bu demee ba situation yi demee nii, dañ koy sant Yàlla te xam ne lu mun loxo suñuy nit, képp ku ñu daan jàppale wala képp ku am yéene jàppale général, ñu ngi lay tàllal loxo nga.
Jàppale ñu, dooleel ñu.
Soutien du doy.
Waaw, du doy, te xam ne ay ndaw lañ. Ñun tey jii dañoo bokk ci Malika, Yëmbal, benn baraat.
Le ténor, man maa ne, du kenn na ko wax de, man maa ne yow yaay le ténor de Malika. Loolu man maa ko wax personnellement, man maa ne général bu Malika mooy le ténor de Malika.
Leer na, mais non, ñun ñëpp ay génération lañ.
Non, mais man maa ne tu es le ténor de Malika.
C'est normal, yow am nga ci plein droit, duñ la ko bañal. Mais li am solo daal mooy du Malika kase, Yëmbal, benn baraak, Buun, Kër Masal, àll Baay Ñaax, montagne Mbëbës, xam nga fu ci nekk rek am nañ fa ay nit yoo xamante ne su ma xewlee lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw di ma dooleel. Kon maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, naan leen làmb ci seen làmb la, luñ ci jàpp doyul.
Rendez-vous 24 octobre.
le 24 incha Allah. Octobre.
Général bu Malika, Fils de Balla.
Incha Allah rabbi.
Dinañ jàkkaarloo waat. Xam nga ni instant bi waxtaan bi mënuñu xuus ci yenn yi, mais dinañu retracé waat sa carrière, fi nga jógee mbapat ba fi nga toll ba fi nga jëm, incha Allah. Loolu faudra ñu waxtaan ci, mais lan ngay tàggatoo tey?
Waaw, di sant Yàlla rek, di amaat mbégte quoi. Man vraiment liñ tax a teewloo fii moom mbégte la. Waaw, ndax tamit xam nga àdduna boo ci nekkee ba suñu borom defal la teraanga bu mel nii ak cant la, ndax teraanga mënut a gën a rëy lii, ndax am na ñoo xam ne yor nañ ay milliards wala ñu yor ay millions yu dul jeex te amaana mënuñoo am leer. Kon bu la suñu borom teralee lii rek mbégte la, mbégte la vraiment quoi. Di ko wax daal, Yàlla na bokk ci njaboot yi nga xamante ne dañ leen di naw, Yàlla na bokk ci njabootu diine yi, bokk ci njabootu lislaam. Di ñaan suñu waa ji tamit lépp lu ko suñ borom defal ci njabootam Yàlla na ko fekkee. Vraiment ñu nit lépp lu suñ borom defal ñu nit ci teraanga, ci làmb, coono bi muy sonn ci ñun Yàlla na ko fekkee bañ partagé ndoo ko quoi. Vraiment di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Jaajëf.
Jaajëf rakk ji, jaajëf, ñu ngi lay woo, xam naa ne instant bi da nga jafe. Jaajëf, rafet na.
Ñu mbëri yeeg def yooyu noonu comme ni affaire yi gars yi diñ def, ñu seral ko nii ndax si naqar lañ ne. Waaw, moo tax tey sax nga yaayu Binta ak ñoom ñëpp ñëwuñu, te ku jot nañ kaa yëgal kilifa yeeg yëpp rek, ñu nañ ko def tudd boo xamante ni bu simple lay doon, ñëpp gis si. Mais ñi ngi ziar xalifa kër gi Pape Tall, ndax ñoom sonn nañ si affaire yi boobu ba léegi, ñu siy sonn. Sama rakk yeeg ñëpp maa ngi leen di ziar, ñoom Modou Moussa Tall, ay Ablaye Tall, xam nga sama doom bàjjani ñoom Maar Jamil, gis naa tey niñ sonnee si affaire yi, ñoom Maam Male, ñoom ñëpp bëgg naa si ñoom, di bég si ñëpp. Yàlla xam ñi jàpp sama xarit yi nag aussi, comme ñi fi ñëw sànq, Marouba Fall ak Boubacar Boiro, Mara Diagne, ñoom Moussa Ba, gis naa niñ ma taxawoo, kontaan naa. Da baax moom moo jëli soxna si def yëpp tey te fayu ma ko dara, mooy borom oto bi. Waaw, ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom. Ziar waa daayira bi tamit, di ziar Amina Samb, mu nekk présidente daayira bi, mu nekkoon président daayira bi boobu ba léegi muy rafet. Depuis biñ ko nekkee ba léegi teewul daa jàpp teew bàyyi lépp lu soxna si kii moom moo ko dox, te ñu ngi koy woo mu bàyyi léppam ñëw di dox lépp. Ñu ngi koy sant ba di gërëm, di ziar Anta Thiam tamit, di xaritam, nekk xaritu donc soxna Oustaz Ousseynou Diaw. Waaw, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di ziar daal waa koñ bi tamit, dëkkandoo yi, galaas yeeg yi ñu def yëpp, jënduñu dara, ñëpp dañuy indi, ku nekk di dugal sa yéene. Xam nga te mun naa wax jiwu ma leen loolu man, ndax man mooy loolu, waaye gis naa seen taxawaay. Imaamu koñ yeeg ñëpp tey ñëw nañ tudd bi, macha Allah. Boobu ñëwoo ko, mais fii kuy imaam tey si koñ si ñetti jàkka yi daje nga fi, ndax gaa dañuy dund làmb, mais tamit taalibe lañ. Waaw, dañu tënku si kër Cheikh Seydi Hadji Malick, jël weer tamit weer salaatul fatiha di ko weer. Kon am na yoo xam ne daf ñuy war di dem si jàkka yi, di dem di wasifa, di dem di xadar, mais teewul dañuy dund làmb, ndax doo wax ne lekk ma si ndab rek dama si xëpp suuf. Booy bañ bàyyi dañaa ñëw fii wax ak sama papa, maam si ndigal nag, mais kon comme moom mënoon na ko ba ñëpp seereel nañ ko, ñaa bëgguñ ñëw taxawuñu jàppale ñu. Loolu moo ma bàyyi écurie Malika Mbooloo ba tey. Waaw, may dem ak ñoom si ngor. Gis nga général amul temps, day pare le 24 génnoon si àll bi te rayante ñëw. Gaa yëpp tamit noonu lañ ko deferee. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey moom sama xol dafa sedd, di la ziar bu baax yow it, ndax bàyyi nga sa lépp ñëw si suba ba léegi te séntuwoo si dara, mais yaa ngi rafetal depuis démb, ndax mbapat loo si wax si man rek si yow la. Musuma fayeeku photo, teg photo wala cap wala dara, du ma ko fàtte, teg ko tournoi pour bëgg a gis sama bëre, ma bëree finalu jël kii.
Fàttaliku loolu.
Waaw, sa xol di sedd.
Yow ak Pape Ndiago yéen a demoon final.
Ay waa ay Pape Ndiago am na boo xam ne maag Modou Kolowaan ñu ñuy combine, am boo xam ne maag ay Umar Boy Thiam. Waaw, te bépp boo teg rek damay finalu. Yow bëre boobu noonu ma siy wane sa xol doon sedd suñuy bëre. Man Faafa Touré moo doon ma faral.
Yaa ngi wax lu yàgg.
Lamine moo doon faral mu sëñ Fallou moo doon supporter Modou Kolobal.
Vendredi 1er octobre 2021 ñoo ngi woon fii ci Malika Montagne, ñëwoon teewee si ngénte kii di coach Mortala. Di leen joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Zer zerat, jaa ngeen jëf sama gars yi.